Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokk Sénégal. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay. Beneen yoon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ci di ko sàkku ci kenn ku nekk ci yéen, ngeen ñaanal ñu ko. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal Sénégal, defal àdduna wërngël këpp jàmm. Tey nag ñu ñëw ci biir Sénégal moo ma yóbbante, waaye du wax ci turu Jàmm Jàmm ak Jamono, l'homme la paix le monde, dont je suis le président, Mamadou Gueye. Donc ñuy wax nag ci veillu audition bi nga xam ne war nañ ko auditionné ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ci mbir moo xam ne moo dox diggante mag ak xale bu jigéen bu ñuy wax Adji Sarr. Donc ñu ciy àddu nag, ndax nag mbir la boo xam ne sénégalais boo xam ne conscient nga, rawatina ñu lay déglu, di déglu sa xalaat boobu ba léegi ci mbir mi, waroo cee mën a noppi, ndax dafa am yu bari yu ci xew, ñu si jot a ñàkk seen bakkan, ñu si jot a ñàkk seen alal, ñu si jot a ñàkk seen liggéey ci mars 2021. Muy loo xam ne ñëpp a ko déploré, muy dossier boo xam ne tamit man ma bokk ci ñi nga xam ne waxoon naa ko fi ne du dossier dara. Du dossier dara, ndax nag li si jot a xew ñëpp xam nañ ko, rawatina pièce maîtresse bi nga xam ne moom moo nekk ci dossier boobu, muy le rapport médical bi nga xamante ne le professeur docteur Alfousseyni Gaye def na ko. Donc mais boobu léegi nag ñu ngi tenir en otage sénégalais yi ci dossier boobu. Muy loo xam ne tey gàcce la ci Sénégal, gàcce la, ndax nag fi ñu toll ci àdduna bi ak géopolitique bi fu mu toll, réew yépp li ñuy waxtaanee tey mooy nan la ñuy def ba seen économie relancé wu, nan la ñuy def ba développé wu, nan la ñuy def ba moom seen bopp, nan la ñuy def ba ndóol bi nga xam ne seen askan ndóol nañ ko, ñu jóge ci dem ci leneen, nan la ñuy def ba vraiment seen mbéy, seen napp, vraiment rawatina seen santé ak li nga xam ne mooy seen éducation njaboot mu mën a avancer. Waaye tamit nan la ñuy def ba am taxawaay bu dëgër ci li nga xam ne moom lay la mondialisation. Mais tey Sénégal rare ngay gis ci rajo yi wala ci télé yi ñu lay waxtaanal loo xam ne di nga xam fu àdduna bi toll, waaye di nga xam aussi Sénégal ban position la ci am, waaye tamit position boobu Sénégal am, nan la mën a def ba position boobu gën a amélioré, nan lañ mën a def ba jëm ci kanam, ba réew yi ñu nawlooñu. Je pense que tey Sénégal foofu la toll. Certes nag amul sikk ne àdduna, réew yu mag yépp, réew yu développé yépp, ñu ngi jël seen xel def ko ci Sénégal, ñu ngi jël di suivre Sénégal, di suivre Sénégalais yi, di suivre li nga xam ne moom mooy activité politique yi ak leneen, rawatina économie. Lan moo tax ñuy suivre Sénégal? Nekkul ne dañuy suivre parce que dañu am benn importance boo xam ne importance politique la, déedéet. Dañu nekk benn facteur bu énorme ci li nga xam ne mooy seen développement, ndax ñoom li ñu yaakaar pour dund, li ñu yaakaar pour seen askan développé ba fi ñu nekk ñoom ci àdduna bi, fi ñu toll, ñu bañ a chuter, ressources yooyu yëpp Yàlla da ko dajale ci suufu Sénégal. Moo tax ñoom bu ñuy waxtaanee Sénégal, di bàyyi xel Sénégal, ñoom li ñuy waxtaanee mooy sunu ressource naturelle, moo xam sunu pétrole, moo xam sunu gaz, moo xam sunu zircon, moo xam sunu phosphate, moo xam sunu fer, moo xam leneen ak leneen, muy soleil bi nga xam ne dañ koy am pratiquement 10 mois sur 12, ak leneen ak leneen. Adduna bi ci loolu la ñuy suivre Sénégal, ci loolu la ñuy waxtaanee Sénégal ñoom ci seen réew yi. Mais tey ñun li ñuy waxtaanee mooy affaire de mœurs, lu ñuy waxtaanee mooy ñàkk fayda, mooy li ñuy waxtaanee képp koo xam ne kilifa nga di responsable, buggoo sax ñu la ciy tudd. Voilà, ñu jëm nag ci audition Ousmane Sonko. May alerter, di artu, di oo aussi le président de la République ak ñi ko jege ak kilifa diine yi. Je pense que auditionner Ousmane Sonko, je pense que jarul coow, jarul wax, ndax nag Ousmane Sonko ci boppam moom moo soxla ñu dégg ko, ñu déglu ko ci dossier bi. Su ko defee ñu classé ko, mu jàll ci leneen. Loolu foog naa lu leer. Waaye nag politisation bi ñu koy politiser, ku nekk di génn di wax, je pense que moo waral coow li. Gis nañ ne nag Mobiliser nañ les forces de l'ordre, ñu ngi fépp ci Ndakaaru. Je pense que jaru ko woon sax, jaru ko woon. May sensibiliser aussi les forces de l'ordre. Ñoom nekkuñ fi pour jaxase réew mi, nekkuñ fi pour taal réew mi, waaye li ñu fi nekkee mooy que ñu fexe ba ordre nekk fi mu war a nekk te bu mu fa jógee. Loolu nag boo ko déggee mooy lépp loo xam ne fitna la ak luy yëngal réew mi, bu mu jógee ci ñoom. N'empêche nag seen liggéey dinañ ko def. Bu nit ñi génnee pour dem, li ñu war mooy ñu accompagner leen, seetaan leen. Te li nga xam ne moom moo war ci dossier bi te muy yoon, te fi ñu toll nii, je pense que Sénégalais yépp xam nañ ko, ñu doxal yoon, ñu doxal yoon, teg lépp ci yoon. Su ko defee Sénégalais yi nekk ci jàmm. Au moment où nag Sénégalais yi tal nañ leneen, maa ngi koy wax encore une fois, man loolu moo ma gën a préoccupé, muy jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund, xiif bi Sénégalais yi di dund, ndóol bi Sénégalais yi dund, mbënd bi nga xam ne ñu ngi ci jóge, waxatuñ lu ci jëm, te ku ne xam na dégâts yi nga xam ne moom la def. Tey foo dugg ci Sénégal tey, munoo wax ne famille bii dinañ añ, dinañ ndékki, dinañ reer, parce que fi mu nekk jafe-jafe yi dal na ñépp, ndax coût de la vie bi cher na, cher boo xamante ne amul kenn koo xam ne mën nga ko dëkku. Koo xam ne yaa ngi dund normal, di fayeeku salaire normal, sàccoo, luubaloo, nga ne ma mun nga dund ci Sénégal dund bu normal, dund bu équilibré ak sa njaboot ak yeneen charge yoo xam ne des charges des imprévus la. Man loolu boo ko waxee daf may jaaxal. Kon Sénégalais yi sonn nañ trop trop. Bu kilo ceeb nekk àggee ci 500 francs, ah, li nga xam ne mooy litre diwlin nekk ci 1400 francs, lii nga xam ne moom mooy kilo meew nekk ci 3200, bu fekkee ne meew bu mënuma ko tuddee meew bu bon, mais meew bi nga xam ne xamuñ ne meew la, xamuñ du dara, mooy jar loolu. Kon ngeen xam ne Sénégal yi am na leneen lu leen préoccupé. Seen njàngu doom yi pour ko fay ñëwaguñ, ñi nga xam ne dañuy fay location loolu ñëwagul, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ñëw. Xam ne Sénégal fi mu ne ñëpp a feebar. Xam nga, je pense que tey débat bi foofu la waroon nekk, waaye warul woon nekk ci, xam nga, Ousmane Sonko boo xam ne dañ ko war a auditionné ci dossier boo xam ne man bokk naa ci ñi xam ñi gëm ne dossier boobu du dossier dara, ndax li ci jot a xew yépp yëg nañ ko, rebondissement yi ci am, scandale yi ci am, li ci am yépp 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 xam nañ. Li ñuy ñaan le président de la République, monsieur Macky Sall, mooy que lii que nga xam ne moo xew ci réew mi, muy mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr, kenn mu ñu ko ci tudd, parce que c'est le gardien de la Constitution, moom moo jiite réew mi. Képp lu ñu am lu ñuy tawat ak lu ñuy ñaan, moom lañ koy ñaan, moom lañ koy jàmbat. Comme ni mu ko waxee woon, am na dossier yoo xamante ne moo ci teg loxoom, ndax bu ko deful mën na taal réew mi. Dëkk bu xala taal, dossier bu xala taal réew mi nag ba pare, ñun nag dossier boobu la ñuy jort ne mën na taal réew. Kon ñu ngi koy awaat encore une fois, na fexe ba Sénégalais yi ñu nekk ci stabilité, Sénégal mu nekk ci stabilité. Moom le président Sall, lii nga xam ne moom moo ko fi dese, te vraiment Sénégalais yi fal ko au suffrage universel, mu géreel ñu ko liggéey bi ñu ko sant, Yàlla dimbale ko mu liggéey ci jàmm, defaral ñu ay élections yu libre et transparente. Su ko defee mu bàyyi réew mi ci jàmm, mu dem ci jàmm. Sénégalais yi loolu rek lañ soxla, soxla wuñ leneen, parce que débat bi fi mu toll ci Sénégal vraiment suufe na, suufe na goo xamante ne képp koo xam ne responsable nga, am nga looy bañ, doo ci bëgg a wax sax. Ndax nag jamono fi mu toll, nit ñi ñu ngi ci géopolitique bu am importance, ku nekk di xool sa position ci mondialisation bi nga xam ne ci lañ nekk. Tey Sénégal waroon na nekk tey réew moo xamante ne àdduna yépp dañuy daw ñëw, parce que lii àdduna soxla jamono ji lépp mu ngi Sénégal ak réew yi ko war. Donc di invité Sénégalais yépp ñu am plus de responsabilité ak plus de retenue, rawatina les forces de l'ordre, ñu xoolaat seen taxawaay ëllëg ci audition bi nga xamante ne war nañ ko auditionné ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp beneen yoon, di leen di jaajëfal te di leen di ñaanal jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sénégal moo ma yóbbante.